Tiimee paxama YouTube ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu ngati dem na bubu dem ba dem dama
Écoute sur RFM.
Xawma fan la, xawma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki.
Ayca, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa. Ah, maa ngi lay kontaane bu baax, di bëggee auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu ak internautes yi, di kontaan ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Diagne ak Ndiaye. Diagne, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi laa delloo ziar Babacar, di ziar Mamadou Ndiaye, di nuyu Maysa Mbaye mu yaru mi ak Ablaye Diop mu boccatiku bi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Diop, maa ngi lay ziaraat. Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ah, day defanteeg yow. Taal sa micro. Waay waay, Abdoulaye Diop waay, le respect waay, Abdoulaye Diop, respect. Waa taal ko, waa taal ko. Seet teet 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 Ndiaye.
Damaa mës a dégg benn rappeur mu ne xaw ma da ngeen def seen óol sans Samba, noppal ngeen Samba. Nga noppal Samba. Nuyu naa la Ababacar.
Maa ngi lay fay Ndiaye.
Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi Tabarkalla.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, surtout doomi Sénégal yi nekk bitim réew. Am na ci koo xam ne moom loolu may wax, nee na da koo neex neex goo xam ne may Arsenal la jënd yónnee ma ko.
Tabarfakal.
Nee na li may wax ne ñi ngi nuyu Sénégalais yi nekk bitim réew.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo ko xee sama xol bi day sedd.
Macha Allah.
Waaye jékki-jékki rek jot bagage bi.
Macha Allah.
Ñi ngi ciy jaaree nuyu doomu Sénégal yi nekk bitim réew yépp.
Am na solo.
Ñu jàll ci partenaires yi.
Ayca, nañ dem ci CSB.
Ay ca kon, comme waxtu wi daa toll fii te xalaas tey suñu yaram dafa tàng.
Ayca.
Ndax bagage yi bëri na. Dañuy tàmbalee ak CSB ànd ak Techno ci promotion bu doy waar bu ñu indi. 4 décembre la ñu ko tàmbali, 31 décembre lay jeex. Téléphone boo jënd, téléphone Techno, jëndee ko ci CSB, cadeau bu am solo mi ngi la fay xaar. Fàttali waa Sénégal ne CSB ak téléphone Techno yi ñi ngi leen di xaar ci foire de Dakar. Ñu waxtaanee beneen partenaire di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Fàttali leen ne ubbi nañu showroom bu mag boo xam ne ca Touba fa la ñu ko ubbi, mi ngi ci rond point héliport. Lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, soxla ko ci tuyauterie, plomberie, ay matériel salle de bain, marque yi ci gën yi mujjee génn, dem leen foofu ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal bi nekk Touba. Ñi ngi fii Dakar, ñoom waa CCPS. Ñu gërëm it Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di fàttali waa Sénégal ne promotion bi mi ngi leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Réduction yi tàmbale ci 25 % dem ba ci 50 % ci lunettes yi, cadre lunettes yi ak accessoire lunettes yi. Ñu boole ko arrivage bu bees tàq boo xam ne bi mu ñëwee yàggul. Lépp yéen a ko tax a jóg. Ku fa jëndit dañ lay may cadeau boo xamante ne ji moom ngay génnaale ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Africa Fly Tour di leen xaar bu baax a baax ngir ànd ak yéen yóbbu leen Côte d'Ivoire ngeen seetaani Coupe d'Afrique des Nations. Indi pack silver, pack diamond, pack gold. Ku bëgg a dem Côte d'Ivoire ngir 10 jours, 20 jours ba ci 30 jours, tànn sa bu la neex la. Africa Fly Tour moo lay yóbbu, indi la, héberger la, jox la ticket booy seetaanee match yi yu si équipe nationale bu Sénégal, mais également may la maillot original nga mën koo sol dem ci stade bi. Africa Fly Tour, immeuble Promo Import, fa la ñu nekk, en face école Manguier 2. Ngeen mën leen a woo ci 78 652 51 51, 77 027 22 22. Savon créole am carotte, miel ak citron, di saabu baax te garantie, baax lool it ci peau doomu aadama, ndax bu dee ay bouton acné, pores dilaté, ay peau grasse, moo ci ay moo ci mën. Savon unisexe la, c'est un savon gommant. Ñu waxtaane établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Jamono ji moom, képp koo xamante ni sedd bi sonal na la rek, wutil crème main wala crème pied wala lait de corps vite fait. Am na frotté boo xam ne moo baax ci yaram buy metti, ndax am na ñoo xamante ne ji jamonoy sedd ci la seen yax di commencé yëngu. Frotté bi leen mën a tàggale ak moom mooy frotté vite fait. Gamme bi yaatu na, bari na. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi ko fi indi, seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11.
Batterie automobile Sisa di batterie bu baax bi te garantie original, noppal borom oto yi, ndax batterie bi dafa dëgër, dafa bëri courant te dafa mën a yàgg, am 50 ampères ba ci 220 milliampères heure. Sicap Foire, bu ngeen fa demee, lu ngeen soxla ci batterie automobile Sisa di ngeen ko fa mën a fekk. Seen numéro téléphone di 33 867 20 22, 77 236 51 70. Ñu jeexalee ak partenaire bi nga xam ne moo di Infinix, moom it indi xéewal yu doy waar ci fin d'année bi. Am na Infinix Smart 7 HD ak Infinix Smart 8 HD. Am na beneen bu ñu naan Hot 40i, boobu moom mooy daj dëpp gi. Am na Note 30. Boo ko jëndee ci téléphone Infinix yu bees yi, boo ci jënd, Orange da lay may 10 giga de connexion ak ay cadeau yu neex a neex, mais également ticket tombola boo xam ne mën nga cee gagné scooter, mën a gagné ordinateur portable, cuisinier, ay micro-ondes, ay téléphone portable ak yeneen i loo. Loolu la Infinix indi, ñuy partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Jaajëfal leen bu baax a baax.
Lan lañ ko def? Moom moo arnaqué wala moom la ñu arnaqué, moom taximan bi?
Kii daal benn waay la jël, taximan la jël benn waay, waa ji wërloo ko dëkk bi, def loo koy course ba fay jot, ba fay jot, waa ji nax ko ba jël 3000 am.
I way sax.
Dem yoonam, fayu ko course yi te yóbbaale na xaalisam.
Waaw, moom tam bu mu xëyee lu mu ndekkee taximan bi.
Yaakaar ak Jaañ.
Buñ la jekkoo.
Jaakaar ak Jaañ. Xam nga Jaañ, boo dee taximan gaare, nit upp la nga taxaw, mu ne la da nga may yóbbu fii, boo fa jógee ñu dem fii, buñ paree dem fii, dem fii, nga calculer mu leer na yow maanaam waa ji bala muy wàcc sa versement mat na. Après leneen loo ci daw.
Dëgg la.
Bénéfice.
Bénéfice la.
Wallaay.
Da nga koy gëm, Jaañ.
Njaay nag kaw kaw dëgg nga.
Hein?
Njaay, kaw kaw dëgg nga.
Lu ma defati?
Bénéfice.
C'est
Bénéfice ay Mamadou Ndiaye nan dem.
Waaw, man taximan la. Dama jël benn waay cité kër góor gi laa ko jëlee ay une heure yooyu, une heure ci bëccëg, di ko yóbbu ville. Maa ngi ko yóbbu fële douane bu port, fa laa koy bu mu taxaw, dugg ci biir, génn, jël am lu mu jël rek génn. Ma taxaw foofu, taxaw naa fa parce que lu mat ma xool 15 minutes yooyu. Bi ma fa taxawee heure boobu mu génn. Bi mu génnee, ma yóbbu ko rond-point place de l'Indépendance, côté hôtel Pullman, am na benn pharmacie bu ne fa, mu dugg fa, génn, am lu mu jënd. Ma yóbbaat ko douane bi foofu, mu ñëwaat place de l'Indépendance. Loolu yëpp ci une heure de parce que daal kii jot na, nu mu tudd di presque une heure la, maanaam ba 4 heures et demie. Ba nappi ñëw ba ci doon ñëwaat ci rond-point place de l'Indépendance, mu ne ma aal ma foofu trois, mais ma abal ko, mu dugg fii rek, jox ko ba benn femme rek kayit bu mu doon toppatoo. Après moo doon ko si jox dara, moo doon ko si kii. Après mu jox ko rek, ma génnaat. Ndekki fi mu dugg noonu am na fu mu jaaree noonu, ndekk ba génn dem te yóbbu yóbbu suma 3000, dawloo ma depuis une heure ba 4 heures et demie laa tamit. Sama liggéey bi yëpp mu yàqu ko, yóbbu sama fayut ma. Man li ma tardé noonu, loolu ma gën a métti. Taximan la, mais affaire bu métti te mag la. Yow en tant que mag jeune di liggéey sa moroomu doom presque nga di ko enca arnaque. Moo tax Sénégal du dem quoi. Moo tax nu réew mi di baaxee. Baal ma su ma ne Sénégal su damay tooñ am man ñenn ci Sénégal yi, ñenn ci ñu ñi nga xamante ni na ma Yàlla baal, jubuñu. Sa moroomu doom boobu, billaahi wallaahi, arnaque la nii ku ne si liggéeyam di liggéey, di fay, di ñafe, di liggéey, nga nax nax ko depuis une heure ba 4 heures et demie mu bàyyi ma. Sama liggéey bi kër moo ko yàq. Te man presque damay suuruma la, damay gont. Daanaka oto bi midi laa koy war ba presque ay 22 heures wala 21 heures ma wàcc. Sama liggéey bi këram moo ko yàq, wàccalu ma dara, lépp mu yóbbu sax. Mais nag baalu ma ko, dina ma ko fay. Di wax sama mbokk taximaan, képp ku la jëlati daanaka rek wër loolu lu yàgg naa la alma xaalis ma dugg fi, ma dugg fa, bu ko sax nangu. Course yi sax bu naree yàgg sax naa la sax teel a fay, parce que dafa bëri ay faux. Réew dëkk bi dafa bëri ay faux. Nit ñu sol gu yiw te ñu ndekk ñoo gën a bon. Dafa bëri fii ci Sénégal. Nekk mag gi mu nekk mag sax moom si gën a métti. Bu doon sa morom mu jël la sax konoon mooy loolu, waaye mag.
Ci mag.
Léegi nag dégg naa ñu ne taximan bi dugguleet yàgg na koo def. Am na koo xam ne yónnee na message ci 157 17, nee na moom 1000 la ko jëlal.
Même waaj.
Même waaj.
Même procédé bi.
Même procédé bi.
Waaw, taximan yi te noo jóg. Ñu leen jeexal de.
Ah, tooñ taximan de mook tooñu léboo yam. Da nga ci dugg de, waaye bul xam noo cay génn.
Buñ la jàppee de.
Noo bëri Noo bëri bu la jàppee
Buñ la jàppee.
Déet, et puis sax ni nga xamante ne ji wax nañ leen ba ñu xam ne am na ku mel noonu ku nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Voilà, buñ dóor buñ gaañ nag.
Waaw, jàpp yëpp police.
Voilà.
Wala gendarmerie.
Waaw, loolu moom buñ dóor buñ gaañ. Kii nag moom nee na yaayam da koo bañ.
Yaay.
Yaay.
Ak doom.
Sonal.
Yaay
sonal doom.
Dañuy changer baat bi, ndax dafa am yu bari yoo xamante ne ji mën na ko daa bëgg mu saafarawu. Li ñuy bañ nag mooy famille bu gën a tas, mais moom daal expliqué na yu garaaw.
Ci yaay ji.
Moom xawaa ndaw si, xale bu jigéen bi. Déglu.
Li may dund kenn tegu ma ko du sama yaay. Man nag maa bëgg a xam lii neen la wala du neen, ku ñu ci mën a dimbale te Yàlla tax. Sama papa dafa gaañu, ma dem sëy, am ñetti doom, divorcé. Mu jëkkër bàyyi ma xale yi, maa leen defal lépp. Dama feebar nag ma 3 mois maa ngi tëdd feebar. Bii mooy 4 ans, 4 ans mii ne ah heure boobu bés bu jotee rek may feebar sonn. Sama yaay bi lu ma ko dara, dama ko dem jaay di ko defal yëpp, waaye day jël ay boolam di ko jenc, du togg lu def dara, day jël ay boolam di ko jenc. Ah, soo laalee mu lay saaga, boo laalee kaas mu lay saaga. Sama doom bi toogee ci fauteuil bi maa leen jug leen. Ah, man daal lépp mënu ma ko sa expliquer ak yeneen ak yeneen bëri na, rus naa ko sa expliquer. Mais soo gisee may wax pour xool solution na amoo ko ci man dara, ay ñaan wala dara, ndax lii gëw mën a nen la. Ooy bu xëyee te lay xas di la saaga. Dama yor sama ñetti doom tëdd feebar, joxu leen lekk, joxu leen dara. Su nit ñëwee tibbal ma bool sax pour nga sama doom mu lekk, day saaga ay ndey. Yàgg na lay tibbal taan di saaga ay wax yi ñaaw, di may xas, di ma toroxal. Ay foo sëy di nga ñëwaat, waxi ñaaw yu nekk. Dañoo sonn. Sama rakk yi góor yi, ku ci ne jàng nga ba am bac, ba am bac laa la wax, mais liggéey sax amoo ko te Yàlla koy joxe, kenn taxawaaloo ci. Nga leen xas, amoo leen jom. Su gisee sa moroom am dara boo xam ne mu def ba am ko, man mi sëy ba tas, su ma ko toppoon ba tey dañ maa càggatu ji wala ma def leneen. Te macha Allah ñaaw ma, mën naa lu ma neex, mais am na yoo xam ne bëgguma ko. Ma ñaan ma Yàlla jox samay doom alal boo xamante ne ni lewul. Dama ko daan liggéeyal di ko jaay, lu nekk laa koy defal. Su ma toogee defuma dara rek, ñàkk wér moo tax. Mais soo déggee ñu wax lii, dañoo sonn, bëgg a woote wallu rek. Ko jóge dëkk benn bi ñëpp ñu jippi, ñëpp kenn du wax ak ñun. Ah, amoo ko koy boole famille bi, mbokk bi, amoo ko koy kalaame, koo wax mu ne seen yaay mënuñu kaa soppi. Parce que dëgg la, ñun bu nekkee xale ba léegi lii la ñuy dund, xuloo xeex, xuloo xeex, koñ ba koñ bi rek suñu kër kese la am. Ah, ci ñoo xamante ne duñu ay doomu baay, duñu ay pëcc ko, duñu ay dara, ñu tekki doomam chaque jour. Te bu génnee ñun leneen lañ ko wax, ñoo toog di waxtaan ak ñun. Ah, amuñu affection yaay, toog di waxtaan ak sa yaay amuñu ko. Moom day génn ci mbedd bi di waxtaan ak doomu jàmbur yi, di sekkee ñu jàmm, te mënu ko am ñun lépp. Bu ko defee, bu fekkee yow keneen nga wala xamoo la xew, nga naan kii doom yi sikk, man ba ñu ma nga naan doom yi sikk, man mii sax ba ñu ma nga naan maa sikk. Waaye ni mënoo yor lu ma juróom-ñetti banque, macha Allah, ñëpp bokkandoo sikk, doo ci wax ak kenn. Kër bu nekk ci kër lu mu doo ci wax ak kenn. Ah, lu ko teel yaag toccër gi ñëpp wax xuloo bu ñëpp bàyyi laa kër ga yaag seen njaboot kese moo leen a may jàmm. Dañoo sonn, loolu nañuy wut wala rek nañ bëgg wala ay ñaan wala dara mu xool lii nen la wala du neen na mën a dëkk ak sa njaboot, doon la di leen tere lekk, di leen tere naan. Ah, sama rakk bu ci gën a ndaw tey moo naa dem nekk bandi wala wuyu fii benn tali, ku ne xam ne nu mel, mais def ko ku am bac teew, ku nekk yaa ngi xool loo liggéey di yor sa bopp, ndekki añ reer. Ah, nga gis sa yaay su fekkoon da kaa ñàkk sa yaay da kaa ñàkk, wante mi ngi liggéey, mi ngi yor xaalisam, te li muy yor mu la wax fii la koy def, dafa lu ci benn doomam. Te ñu yegg ci ko romb ñu dem sa waxee mu ne maa ngi taw sama njaboot laay dawal, mën a expliquer nit. Tey jii su ma ñëwoon expliquer la, bu xamee ne expliquer naa nga woo ko yedd ko, yow lu mu lay wax da nga naan kii doom ñoo baaxul. Ndax ki sëy dinaa ko xam ne du jox benn doomam lekk. Ah, te ku tëbal doomam lekk ca koñ bi jox ko, su xëyee yéen noo laa sànq, yéen noo laa xas. Sànq ba léegi fii la nekkaatoon di wax ak ñun, di xeex xuloo mën saabaat di dimbali leen ci rek ngir Yàlla war a suul.
Réunion de famille rek moo ci mën dara.
Du ko sax changé. Jaañ, gis nga ni may waxee ak yow nii. Nit nekk na ci kër, bokk ak nit ndey ak baay, ba pare xat ca kër ga.
Loolu nag musiba la.
Am na ñoo xamante ne ji ñoo bokk ndey ak baay wala ñu ay mbokk yu jege, bokk benn kër, mais dañoo mel ne ay locataire.
Loolu de musiba la.
Te bala ngay xam ne mbokk amul lu ko ëpp solo, Yàlla jox la mbokk mu baax, nga nekk ci jafe-jafe, doo gis keneen ku dul sa mbokk.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jaañ, am na ñoo xamante ne ji duñ tuddanteeg seen frère ci benn kër te ñu bokk benn yaay wala benn papa. Am ñoo xam ne duñ tuddanteeg seen sœur. Am ñoo xamante ne ji duñ, maanaam seen yaay buñ ko nuyoo ca lañ ca yem. Am ñoo xam ne sax xamuñu sax ci suñu seen yaay ci lu mu nekk.
Ah, loolu nag moom musiba la.
Xam nga ne lii te dégg nga li mu wax.
Li mu wax yëpp kay bëri na.
Te problème bi mooy léeg-léeg ñu naan xale yi dañuy jël gaal gi mbëkk, dañoo bëgg a tekki. Léeg-léeg nag aussi daw pression sociale bokk na ci leen ciy dëggal de.
Pression dafa métti de, pression sociale bi.
Sa papa wala sa yaay yenn yi ñu lay yen nga dul attan.
Billaay.
Ngay jékki-jékki rek ne tiir.
Xale mënut a muus lu yëppi atam.
Déedéet, mënut a muus lu atam. Et puis nit ñi dañuy
Sa morom yee ko fi def, sa morom yee dawal oto, sa morom yee takk soxna, sa morom yee dimbale seen yaay.
Mais Yàlla ñëpp yemul.
diw Diw yaayam yóbbu na ko Makka.
Billaay.
Waa, mais est-ce que yow da ngaa yóbbu woon sa baay wala sa yaay Makka?
Déedéet.
Ba bëgg sa doom yow yóbbu la Makka.
Et puis sax Yàlla mooy séddale te yamalewul. Ñii 10 dërëm, ñii 1000, ñii xëy yore 5 dërëm.
Am na ñaar ñoo xam ne dañuy sëy sëy. Waaye ci boulangerie moom lay liggéey. Femme bi dafa xëy rek ñaan ko baat.
Eh way Samba.
Ndax lan? Mu ne ko boulangerie ngay liggéey te mosoo wàcc ba indi fi pain. Wàcc na ko yow su papa lay liggéey, mu ne ko daan sang ay néew, mu ne ko ndax dafa mos a wàcc ba indi néew.
Waaw.
Ñii seen sëy tas nii. Xam nga tey problème yi ci kër yi.
Abba xaala Abba, seetal Yàlla si li ngay wax.
tey problème yi. Barki Yàlla, problème yi ci kër yi moo tax faaw ñuy toog di waxtaan pour mën a lijjanti yenn problème yu bari. Imagine li.
Abba, ay Abba.
Déggal li.
Ay Abba.
Mu ne loolu fa la amee suñu koñ.
Yëmbal.
Ah, man dëkk naa Aslem, dëkk naa Ouest Foire, dëkk naa Mbour, dëkk naa Yëmbal, dëkk naa fu bari, dëkk naa Centenaire.
Tubarkal kan kay miin nga Ndakaaru.
Ah, yow da ngay am temps rek fekk ma am temps ñu xool fan la xewee ci koñ, mais man xam nga damay fàtte.
Mais daa fàtte histoire.
Bu dee am na beneen cas Diagne, man du man may xalaas bi, xalaas baa ngi ne bu dee am na beneen histoire xalaas ñu dem.
Ay Abba.
Ñu dem, man yi ma fekk rek laay noonu comme yéen dañ leen di jox ngeen indi. Di xalaas.
Yow de yow fekk da nga koy indi.
Comme man damay fekk indi rek, xalaas xalaas la rek. Jaañ ci luñ ko def mu ne arnaque.
Nan dem.
Yow man xiyam yaa ñoo fa nar a yàggal.
Yow man xiyam bu dee dinañ fa yegg.
Babacar.
Kii tamit.
Waa waa.
Dégg li.
Ay Abba.
Maysa, maa ngi nuyu Ngune Njaay bu baax.
Du Maysa Ablaye Diop la. Du Maysa Ablaye Diop la.
Nañ dem, nañ dem Jaañ kii Njaay.
Ah Aba, kii nag moo nekk ci problème.
Ah.
Waaw, moom dañ koo teg dil.
Kan lañ teg dil?
Moom waa ji, benn waay boo xamante ne ji daal handicapé la, ñu baal ma ci kàddu gi. Moo ko teg dil bu rëy.
Handicapé bi.
Moo ko teg dil bu rëy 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 rëy. Déglu.
Yàlla dafa dogal man damay yóbbu ay oto Sénégal. Waaw, Yàlla dogal comme que nag suñu oto yi lu ëpp su ñëwee dañuy dem Gambie wala dañuy dugal ay oto Gambie. Te man sama jëm bopp moom musa loru yoonu Gambie bi, maanaam Karang. Si la ma sama xel dikkal, ma ne naa ubbi benn kër laa ko mën a tuddee sax, ba dal jàmm laa ko tuddee, pour ñi nga xamante ne ñëw leen Karang ba anglais naan border bi ci frontière bi nar a loru, ñu mën a dal si kër gi. Ma tuddee ko dal jàmm parce que doomu aadama fu ne la mën a jaamoo Yàlla. Ñii di gas teen, ñii di créer daara, ñii di créer internat, ñii di def leneen ay don. Man nag si kër gi la ma Yàlla nattu, ma ubbi ko di si jàppale jaamu Yàlla. Ku ñëw si frontière bi nar a loru, nga dem si kër gi fanaan. Loolu la ma Yàlla nattu. Waa ji nag, wax dëgg Yàlla, sama bon, sama mun naan c'est un ami bu ma jël jox ko kër gi, dénk ko pour moom muy toppatoo kër gi. Képp ku ñëw si port bi wala boog si frontière bi nar a loru, nga dem si kër gi. Léegi nag comme que gars yi dañoo lal ay matelas si mbedd mi fële di fayeeku 1000 francs, 1500, 2000 ba 2500, maanaam moustiquaire beeg lépp. Ma ne booy bi fii ubbiwuma ko pour utukaay xaalis. Bu ma doon ut xaalis kon damay dem ubbi hôtel wala leneen ak leneen. Nañ ko def affaire boo xamante ni vraiment ku ñëw si port bi nar a loru ñu mën ko dimbalee. Ci laa aménagé ay matelas si biir kër geeg lépp, ku bëgg a loru nga ñëw foofu noonu. Ma ne léegi contribution rek la, parce que dama am personnel, maanaam ñi nga xamante ñooy raxas kër gi, defar kër gi, defar lépp, raxas drap yeeg lépp. Bañ naa ko ba góor ñi dañoo am seen i appartement, jigéen ñi am seen appartement. Léegi nag bu ma defee loolu, xale bi sama frère la, sama xarit la, ma dénk ko lii. Bi ma ko dénkee, benn waay daal ñëw, ab handicapé la, moteur, yore pousse-pousse. D'ailleurs moom si frontière bi la doon fanaan, si mbedd mi foofu la doon fanaan, si matelas yi di fay 1500, 2000. Waaw, ak toilette yu méttee méttee métti, conditions yu métti lañ doon dund foofu, lañ ñuy dund foofu ñoom. Suñu kër gi mu aménagé nag, toilette yi lépp jàmm, macha Allah, alhamdulilah, comme turam rek, dal jàmm. Waaye ku ñëw fanaan rek da nga naan dal jàmm. Voilà. Waa ji ñëw ne carrément dafa bëgg un long séjour parce que benn ONG moo ko yónni, day liggéey si benn ONG bi ñuy wax Entic Africa, ci wàllu nee na Microsoft xaw ma lan, Bill Gates moo ko moom et cetera. Si d'après lu mu wax, nee na ONG bi Bill Gates moo ko moom. Waa ji moo représenté Bill Gates. Ma ne ku représenté Bill Gates naka la mun a fanaanee si mbedd pendant 3 mois? Ñun ñu logé ko. Biñ ko logé, premier jour bu mu ñëwee tak mu ne long séjour lay def. Ma ne boy bi ne la jox benn avance parce que ñun dañoo am personnel bi ñuy fay buy raxas kër gi. Boy bi ne ma garaawul, bàyyil mu sedd. Ma ne kon aywa, yaa ngi noonu, yow yaa fa nekk représentant, yaay sama représentant. Mu toog ba weer bi dee, fayul 60 000. Ñun dañ ko wàññil ba mu baax a baax a baax parce que 2000 la doon jox par jour. Voilà, un mois 15 jours, ñu defal ko benn réduction bu mag a mag pour 60 000. Fayul 60 000 yi. Ma ne booy bi, sa waa ji fu mu mujjee, jox na la wala jox? Mu ne ma noo, joxaguma. Ma ne ko ah, lii de doy na waar.
ONG bu Bill Gates moom mu yónni la ngay handicapé moteur ak condition yi nga mel nii, nga fanaan si mbedd bi lu ëpp ay weer, nga ñëw suñu kër war ñu fay 60 000 avant sax mënoo ko joxe, weer dee mënatoo encore joxe, nga mën a gëm waa ji. Man de soo ko gëmee, man de gëmatuma. Man li mu nit wax benn yoon, su teggee ko commencé naa dutew, su teggee ko waatee rek xamal ne gëmatuma la. Li laa wax sama boy bi ne di ko gëm ba mu def 100 jours. Waaye saa yu xëyee rek dina layal sama boy bi dara, maanaam dinaa leen dimbale parce que yéen fii seen kër gi, dimbal gi ngeen fii dimbal jaamu Yàlla yi, man de dinaa wax ak sunu ONG bi, maanaam Bill Gates, un certain Henri, Henri sax la wax ne ab tubaab la, photo yi lépp maa ngi ko yore, ne kooku mooy seen patron ak lépp mooy seen patron, di leen jàppale suñu kër gi, affaire bi yaatu pour que képp ku ñëwati si port bi nar a loru, ñun tamit seen contribution ñu indi ko, parce que moom tamit ñun ñoo ko dimbale si situation bi mu naroon dund si port bi foofu, maanaam Karang. Yàlla dogal nag mu gëmloo ma benn affaire ne moom moo nekk le directeur logistique bu Intic Africa, ONG bi noonu la tudd Intic Africa, ne léegi man dinañ ma jox ay pick-up lu ñuy réformer si Intic Africa, et pour cela naa joxe benn acompte. Acompte bi ma ko joxee, man comme que sama boy bi moo fa nekk, lu ma wax rek loolu lay def. Ñu laaj ma acompte, ma yëkkati acompte bi jox leen ko. Saa yu yeewoo dina lay ne ma gars yi laaj nañ lii, waa ONG mi laaj nañ lii, laaj nañ laa, laaj nañ lii, laaj nañ laa. Date bu mu joxe rek dina ne yaayam dee na, wala rakku yaayam dee na, wala magu yaayam dee na, wala papam dee na, magu papam dee na, et cetera, pour joxe oto yi. Il a fallu que mu joxe ay date yu dul jeex.
Léegi nag duñ ko dagg te heure bi jot na. Ni ñuy def mooy nañ teg deuxième partie bi. Comme ça nit ñi mën a comprendre histoire bi.
550 000 su ma jumulee. Toutes les preuves sont avec moi, ak ay vocal yu mu wa yu ma envoyé yépp mu ngi ak man. Lu ma laaj rek ma joxe. Ba benn yoon sax sama soxna ne ma li ngay def nii ëpp na, waa ji mu ngi lay laaj, yaa ngi koy jox, ba tey jii mënoo gis oto, mënoo gis lu niroog oto, arrête. Sama boy bi laajaat ma xaalis. Le dernier message bi ma laaj mooy 80 000 encore. Ñu insister pour ma jox leen ko, ma bañ. Booba maa ngi jël yoonu suuf bi jëm Sénégal, maa ngi tolloog à 250 kilomètres de Nouakchott. Ma ne ko maa ngi tolloog 250 kilomètres de Nouakchott, incha Allah une fois arrivé à Nouakchott naa la dugal 80 000 yi. Mu nekk nii sama compte 15 000 moo si nekk. Su la nee nag ma dugalal la ko, mu ne ma waa ji suba fajar dafa war a dem Dakar, suba dañ la war a jox oto yi. Yàlla dogal ma dugg Nouakchott. Avant may dugg Nouakchott sax woo na sama soxna di ko expliquer, naan ko carrément ndaw maa ngi koy woo di ko expliquer na joxe 80 000, parce que su ko joxewul ba suba gars yi nangam saan dina jël oto yi jox ko keneen. Man ma ne sama soxna nañ jox oto yi keneen. Man oto yi teru maa dund, man si oto laay judd. Bi may jënd oto maa ngi am 21 at, oto bi may njëkk a jënd. Kon lii dérangé wu man si oto laay dox guddi ak bëccëg. Nañ jël oto yi ñu jox ko keneen, mais man liñ ma wax yëpp gisuma si dara. Chaque jour ak liñ may lay. Fi mu nekk nag sonn naa. Mujj gi ñu corné ak sama soxna ba sama soxna yëkkati xaalis bi jox leen. Malheureusement suba gi bi ñu war a jox xaalis bi, bu ñu war a joxe oto bi, ñu dem ba ay côté 13 heures, waa ji changé photo profil bi. Mooy la waa ji mu ngi tudd Jean Pierre Ndiaye, mu changé photo profil, def benn loxo bu ñu bandaas. Bu ñu ko defee tak laa wax sama soxna, waa ji dee suñu waa ji dee changé na photo profil bi, wóor na ma ne dina ne oto ko fël wala moto ko fël wala ay hélicoptère moo daan si kawam. Sama soxna di reetaan, mu ne bébé bàyyi li ngay def. Ma ne ko wallaahi waa ji changé na photo profil bi te lii fii la jëm ak ñun. Bi ma waxee loolu sama soxna, yaakaar naa su ma juumulee 10 minutes ou maximum 15 minutes lañ si teg, sama boy bi envoyé message, Moustapha Guèye, ne ma carrément ndaw, une mauvaise nouvelle. Ma ne ko mauvaise nouvelle moom jaru ngay eggale, xam naa mauvaise nouvelle moom am na ba pare, mais mauvaise nouvelle bi lan la? Mu ne suñu waa ji moto ko fiir, loxo bi damm na, tànk bi damm na, et cetera. Wax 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 wax, wallahi mu ne waa ji jabaram moo envoyé message ne moto ko fiir nangam saan wax wax. Ma ne ko Tafa, lii du message, lii du information, lii déjà xamoon naa ne une mauvaise nouvelle allait arriver, mais nag naka lay arriver nag xamoon naa la sa waa ji nee naa la dóorkat la rek. Sama boy bi nag non non non, bàyyi li ngay wax. Ma ne ko wallaahi kii dóorkat la, te dóorkat bii du léegi la ko commencé, te kii c'est un professionnel. Xoolal email yi mu yónnee yëpp ak photo image yi mu yónnee, image yi nga xamante ne dañ ko téléchargé. Te kii laa lay wax nii, soo déggee may wax sax nga xam ne kii dóorkat la. Ñi ma jot a contact yëpp ne ma kii dóorkat la, wallaahi yow nag xaw ma fu mu la dugal ak lu ngeen bokk ak lu ngeen dugg, mais kii dóorkat la. Mu gëmal sama boy bi ne dañ ko opéré, dañoo tabax loxo bi et cetera. Bi ma yónnee message bi sama soxna, malheureusement sama soxna si santé lay liggéey, mu ne ma ñun fii ñu nekk nii rek amul benn corps wala boog benn doomu aadama bu loxoom di damm, tànkam di damm, ñu opéré ko tabax la même si biir benn temps bu gàtt nii, c'est pas possible. Waxuma nag Sénégal ga mu nekk Sénégal, loolu c'est pas possible. Bi ma ko yónnaatee vocal bi sax ci la changé ne actuellement nii malheureusement mujjuñ ko tabax sax actuellement, parce que loolu la njëkkoon wax. Bu mu déggee ba ma yónnee ko vocal soxna si rek la jëlaat encore wax ji ne actuellement nii gars yi sax yóbbu nañ ko Bayla. Bayla xam naa fa, mu ngi nekk yoonu jululu bi jëm Bignona. Ma ne sama soxna Bayla, Macky Sall sax, le président Macky Sall su doon jógee Dakar dem Bayla diggante 4 heures de temps amul fu mun a jaar, c'est pas possible, parce que Bayla par force faw nga jaar par Gambie, maanaam génne ji Bignona wala nga jaar ne génne ji Jululu te diggante.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, Savon Créole, CSB mi ci téléphone portable Tecno yi, batterie automobile 600, Real Max.